5M TV Sénégal, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a jot lépp loo xam ne day bàyyi ko fii ci 5M TV Sénégal. Ak 5M TV, ñéppay dañ ak réer. Sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacké, dañoo déggoon ci sa waxtaan nga wax ne Aysa dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Aïcha nee na radiyallahu anha, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana taxaw di julli ba tànkam yi sadd.
Allahu akbar, balan?
Tànkam yi sadd.
Cheikh Ahmadou Rafahi Mbacké, ndax lan?
Ndax taxawaay yu yàgg.
Allahu akbar. Sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacké, après Aysa lan la wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam?
Mu ne ko xanaa li Yàlla wax dalaa doyul? Yàlla nee na toppatu la dara, du la weesu, du la ci kanam. Mu ne ko axa kay, looloo tax ma di ko ci sant.
Mu ne ko lan?
Mu ne ko axa kay, looloo tax ma di ko ci sant.
Subhaanallah, allahu akbar. Sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacké, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ci lan?
Ndax defalu ma lu ko jar, defalu ma ko lu ko jar. Tànn gi ma tànn ci mbin ci jaamam yi, defalu ma ko lu ko jar, lu jar lool. Kon bokk yi, foofu ñëpp war nañ faa xool.
Ah, sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacké, kon lan?
Foofu ñëpp war nañ faa xool.
Jërëjëf sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacké. Kon nag mbokk yi, nañu xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan naan def ñu koy roy.
Xam ne ki Yàlla garantil ne ko toppatuma la dara, donte musu koo topp, doon defut yi ñu koy toppe.
Sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacké, kon lan la def?
Te joxoñub suñu borom la ci ne góorgóorlu ci ab julit waru garam la.
Jërëjëf sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacké, kàddu yi leer na. Yàlla na Yàlla yàggal taxawaay bi te guddal fan wi. Jërëjëf Mbacké, kontaan nañ lool, jërëjëf.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am ci sa YouTube directement. Wasalaam.